Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëyër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy yóbbu ñu Cambérène, yóbbu ñu Ngor, yóbbu ñu Yoff, ba pare di wax aji boo daayalaay yaa marsadal ins wal jinni rasulullahi ilaykum. Yéen nit ñi ak yéen jinni yi, ñëw leen wuy si woote bi Yàlla sunu borom bi. Journal bi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu appelu Laayeen bi tey ji la commencé, bi moo nekk 145eelu yoon boo xam ne ñoo ngi koy amal woote Seydina Limaamu Laay Almahdi. Taalibe yi jamono ji def nañu sele bu yoon Cambérène ak Ngor ak Yoff. Yéen kay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu appelu Laayeen bi tey ji la ak ni ki suba la anniversaire bi appelu Almahdi. Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci appelu Laayeen bi, njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na amal ab ziyaarem ci Sëriñ Mamadou Makhtar Thiaw Laye mi nga xam ne mooy xalif général bu Laayeen ye. Moom Bassirou Diomaye Faye daan nay wax sëriñ bi ne ko xam nañu bu baax a baax taxawaay bi nga xam ne moom ngeen am ci askan week ñaan yi nga xam ne yéen a ngi koy ñaan ci réew mi. Moom njiitu réew mi daan nay wax ne lépp loo xam ne mën nañu ko ngir nag appel bi, organisation bi lépp jaar yoon, danañu si xar sunu tànk tubay. Seydina Isa Laye ci biir journal bi daan nay wax président Bassirou Diomaye Faye ci lu jëm ci wàllum réew mi ak lu mën di xew, na ngeen jiital li nga xam ne mooy bëgg-bëggu askan wi. Yéen kaay gi di Enquête ak Sud Quotidien xëy duñuy xibaar naan ñu lu jëm ci tukki bi nga xam ne agent de l'État yi ñoo ngi koy def, maanaam voyage yi nga xam ne ñiy liggéeyal nguur gi ñoo ngi koy def. Ousmane Sonko dafa gis ne voyage yooyee la ñu say dugal ci xaalis dafa bari te jamono ji jamonoy sakkanal ci la ñu nekk. Journal bi nag nee na lu jëm ci wàllum voyage yi, Ousmane Sonko dafa bëgg ñu amal ci nag ab contrôle boo xam ne contrôle bu wóor lay doon, maanaam di ko saytu bu baax a baax. Frais de mission yi maanaam du weesu 150 000 jàpp 250 000 bis bu set. Gis nañ tamit ne agent de l'État yi ñi liggéeyal nguur, seen billet avion yi dafay faral di cher bu baax a baax. Ousmane Sonko nee na bu dee première classe, président bi ak premier ministre bi ak président Assemblée nationale la ñu may ñu jël première classe, waaye nag ñi si des ñëpp di agent de l'État nañu jël troisième classe. Yéen kaay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko maanaam sakkanal xaalisu réew mi moom la woote lu jëm ci wàllu mbambulaage yàq gi nga xam ne moo amoon ci lu jëm ci alalu réew mi, jaarale ko nag ci ay frais de mission ak délégation yi nga xam ne maanaam ñu bari ñoo doon buubu dem jël première classe. Loolee lépp nag Ousmane Sonko dafa bëgg mu daal di dakk. Journal bi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu Ousmane Sonko daan ne indi jub jubal jubbante ci lu jëm ci mission gouvernementale yi nga xam ne moom la ñuy amal ci bitim réew. Yéen kay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu député Moustapha Diop, maire bu Louga, bu ñu dindee immunité parlementaire am bu mu leen bett, ndax nag bureau Assemblée nationale tey ji convoqué nañu ab réunion, te nag Moustapha Diop tudd nañu ko ci lu jëm ci luubal gi nga xam ne moo tax Tabaski Ngom dugg ci kaso bi, luubal goo xam ne toll na ci 700 millions. Te nag Tabaski Ngom bi ñu koy déglu tudd na ministre Moustapha Diop. Journal bi de L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci levée immunité parlementaire Moustapha Diop bi nga xam ne moom la ñuy ŋawta ŋawtee ci réew mi. Journal bi de L'Observateur nee na nag ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi, maanaam ministre de la Justice, bindul benn yoon ñi nga xam ne ñooy waa Assemblée nationale ngir ñu lever immunité parlementaire bu Moustapha Diop. Du loolee tamit moo waral bureau Assemblée nationale bi nga xam ne woote nañu ko. Journal bi de Libération xëy di ko dëggal ne convocation bureau Assemblée nationale bi tey ji la nag, waaye nag lañ fay waxtaane jëmul sax ci lever immunité parlementaire bu ministre Moustapha Diop. Yéen kay gi de Les Échos xëy dañu xibaar naan ñu opposition bi jamono ji nag ñoo ngi bëgg a taxawal ab front boo xam ne dañoo bëgg a jàmmarloo ak président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Journal bi nag nee na bëri na ay parti politique yoo xam ne bokk nañu nag ci kuréel googee, ñi nga xam ne ñooy waa Taxawu Sénégal sax ci la ñu bokk. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy dañu xibaar naan ñu ni ki démb ci conseil des ministres, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay wax ci lu jëm ci wàllum koor gi nga xam ne léegi te ñu egsi si ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum carême bi. Président bi nag bëggul lenn manqué nag ci koor gi ak ci carême bi, maanaam bëggul tamit njëg yi daal di yokko, bëggul tamit ñu daal di denc li nga xam ne mooy dund gi ngir mën ko yokko. Yéen kay gi de la sa xëy duñu xibaar naan ñu secteur privé bi, ñi nga xam ne ñooy liggéey ci lu jëm ci wàllum BTP, ñoom nag jamono ji mer nañ ba maara day tale. Waaye nag SNHLM la ñu mere, ndax dañoo gis ne waa SNHLM lu toll ci 25 000 ci logement la ñu jël jox ko ab société française. Ñoom nag ñu jàpp ne loolee manque de considération la, ndax ñoom secteur privé bi yëngatu ci wàllum BTP, ñoom nee nañu mënuñoo nekk ci réew mi ñu leen fiy jéggee di jël lu toll ci 25 000 ci logement di ko tabaxloo ab société française. Ñoom nee nañu loolee du dëgg du yoon. Yéen kaay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu accident bi nga xam ne moo am bërki démb ci autoroute à péage bi, ñi nga xam ne ñoo si ñàkk seen bakkan, lim bi jamono ji yokku na, toll na ci 13. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu CEDEAO yëngu na, Mali génn na ca, Burkina Faso génn na sa, Niger génn na sa. Waa CEDEAO nag ñoom nee nañu ubbi nañ seeni buntu ngir nag amal ay waxtaan. Yéen kaay gi de La Tribune xëy duñu xibaar naan ñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom nag la ñu taboon ngir nag mu def médiation diggante CEDEAO ak Alliance des États du Sahel, waaye nag mbir moomee mujjuta sotti. Bu doon ab penalty bu ñu tegal président Bassirou Diomaye Faye ngir nag mu dugal ko, da koo raté. Yéen kaay gi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu Alima Sow jamono.
Jamono ji ma ngi ci guddi gu bët séddigu la, moom la ñu teg loxo, mandat nañu ko dépôt. Li tax mooy dafay jaay ay produits yoo xam ne jigéen ñi dañu koy mën a jël. Journal bi nag nee na loolee moo tax ñu jàpp ko, waaye nag du moom rek la ñu mandat dépôt. Am na ku ñuy wax Ibrahima Gueye, mandat nañu ko dépôt. Am na ku ñuy wax Seynabou Gassama, mandat nañu ko dépôt. Am na ku ñuy wax Bintu Diop, mandat nañu ko dépôt. Am na ku ñuy wax Mati Ndiaye, mandat nañu ko dépôt. Am na ku ñuy wax Moussou Gassama, mandat nañu ko dépôt. Ajjuma 31 ci weeru janvier la ñu leen di àtte. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Alima Sow moomu ñu koy woowee Alima Zipo, moom nag ci kanamu enquêteurs yi daan nay wax ne ku ñuy wax Ma Awa te mu dëkk Malika moo koy jox pommade yi. Nee na tamit def na formation ca Côte d'Ivoire ci lu jëm ci defar ay suppositoire, waaye amul benn diplôme boo xam ne teg na ko ci loxol enquêteurs yi, ndax enquêteurs yi dañ koo laaj naka yow nee nga def nga formation ci lu jëm ci fabriquer ay suppositoire, ana diplôme bi nga xam ne moom lañ la jox? Wanewul benn diplôme. Yéen kay gi du L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Mame Ndiaye Savon tey jii ñoo ngi koy xaarandi ci cybercriminalité bu 10 heures jotee. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu Mame Ndiaye Savon moom nga xam ne nag maanaam convoqué nañu ko. Li tax ñu convoqué ko jëmul ci wàllum xeesal bi, waaye nag moom ci boppam moo porte plainte benn waay boo xam ne ab influenceur la, ñu koy wax engagé. Mame Ndiaye Savon nee na influenceur boobu da koo sosal, da koo dural diffamation ba pare saaga ko. Yéen kay gi di Rewmi Sport xëy duñu xibaar naan ñu président Bassirou Diomaye Faye niki démb ci conseil des ministres daan nay wax ci violence yi nga xam ne moo am ci nawetaan yi. Sàkku na ci ministre bi ñu dénk wàllum tàggat yaram ngir ñu andi ci ay réforme, maanaam ay yeesal.
Société nationale d'électricité bu Sénégal, Sénélec, moo leen doon may seen revue de presse.